Waaw, laaj bu baree nag taxaw.
Laaj bi bari, mën nañoo taxaw.
Nan taxaw kon nag.
Nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll. Nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka. Nee na ñoom ñiy liggéeye fii, nan la ñu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox?
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa'i. Am naa mbég ndax laaj bi daanaka fu ñu waxtaan rek laaj na, kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne Yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg. Te asaka di li ci gën a jafe matal, ndax jullee ko gën a yomb, booy seet ne koor sax ko gën a yomb. Waaye ki nga xam ne li muy am, wërsëg bi muy am, mi ngi ciy seet xaq Yàlla, bëgg koo génnee, di laaj nag, bañ a fétal, bañ a tañaxu, di laaj nan la ko war a génnee. Loolu rek ci boppam dafa am solo, ndax yéene mooy lépp. Asaka nag farata la, mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam. Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka, kon ni ñuy xeex ak yéefar, ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem, dem nga ponk ci lislaam yépp. Mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom. Loolu wane ne ne asaka kon mooy mottali lislaam, mooy tax mu mat. Li nga xamee ne bu ci julli ñëwul du mat, bu ci koor ñëwul du mat, bu ci asaka ñëwul it du mat. Aj gi sax am na ay charte, ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal. Buñ la njëkkee laaj lu la tee julli, bu fekkee ne da ngaa weddi warub julli, buñ la reyee kenn du la sang, kenn du la jullee, kenn du la sang, kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi, duñ jegenal sa bàmmeel. Bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la, Yàlla ak santaane, waaye man nanga ma tax du ma julli, lu mu doon rek ñu taxawal la. Bu waxtu wéyee woo xam ne bi boo xasoon kàbbar, boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kàbbar, nangu woo rek ñu dal lay rey. Diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli, nañ ma bàyyi, kenn du la bàyyi. Kon asaka moom muy koor noonu, muy laab noonu, ku ko weddi aj, ku ko weddi dañ lay bàyyi ak Yàlla, maanaam ku ko deful, koo nangu te defuloo ko, yoonu kenn néew ci, ndax mën na am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamuñu matal nga ko wala déet. Asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow, buñ la ca dee rey daañu la rey, waaye dañ koy génn, dañuy fab sa, dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll, ñu yeew la, seet li nga am lépp ñu wàññi ko, li ci asaka war ñu génne ko. Asaka nag dafa war, war na ci jur gi nuy sàmm, war na ci mbay mi nuy bay, war na ci liggéey bi nuy liggéey. Liggéey bi nuy liggéey nag, bu fekkente ne kiy jaayee ko jënd la, ñaar lañu, ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir. Muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay lépp mi ngi yem ci waxtu wu dara bare, ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari, mu jënd def ci magasinam, bàyyi ba mu ñàkk, ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool, mu jaay ko. Kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam. Bu fekkente ne nguurug l'islam la, gouvernement boo xam ne l'islam, gouvernement islamique la, dañuy fal, dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi. Ñooy ñoom waxtu woo xamee ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbeenu at, bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réewi jullit yépp. Yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom, du nu seet at mi waxtu wu jaayee rek nu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël. Ki nga xam ne nag mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu wu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek, bu ko jëndee, bu gisee njëg bu ko ko jaay mu jaay. Kooku moom dañuy faw waxtu tam xarit wi la ñuy seet, mooy njëlbeenu at mi. Bu jotee bu ko génnee, xam ngeen ne bu dee xaalis 200, ñu ne juróomi dërëm, maanaam rubuul ushri. Rubuul ushri moom la ñuy génne ci alal ji mu am. Alal ji bu ko génnee, ñi mu koy jox juróom-ñett ñi Alquran tudd la. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili. Fuqaraa yi mooy jiitu, faqir mooy ki nga xam ne am na benn jotiwu ci moroom dara, doo leen boole naan la ma njëkkoon a am bu jotee ma bu weeram dellu see ma ak déet. Lenn lu ci nekk ba nga ko amee rek ngay seet, bu fekkee ne mat na asaka te nekk fa ba ca déwén sa wàññikuwul, asaka war ko nga koy asakaal. Waaw, kon ki nga xam ne day fay weer moom, bu fayoo weer ci octobre bii nu nekk, Bu octobre dellusee, weer wu mu fay woon ci octobre te mu mat asaka te dara jógu ci lay asakaal. Weer wa ca topp, novembre, lam ca amoon bu dellusee te mat asaka ba tey loola lay asakaal. Waaye du ne rek weer ñee nga xam ne la ñu amee woon dafa jur ba tax ñu ne kon la ko jur bu atam bu weeram dellusee rek lépp lay asakaal. Lii moom lenn gannaaw lenn indi wu ci lenn, nag yi dafa jur kon moo indi li ko mottali. Bénéfice bi itam rasmal bi nga amoon moo ko jur. Loolu moo tax ca la nga jëkkoon am rek fa mu tàmbalee la asaka ji waree ci lépp. Li nga xam ne lenn jotewu ci moroom dara, ni ci solde la buy ñëw wala lu ñu lay may wala yow lenn lu ci nekk bu matul asaka rek doo ko asakaal te faw weeram dellu si. Bu fekkee ne ci li nga doon laaj ci asaka ji am na ci lu des nga wax luñ ci jotu la leeral ñu wax ko. Waaw kañ kon noonu daal bu ñu ko jàppee gannaaw ñu ngi enregistré, ku ko bëgg a dégg itam boo amee bande bi di ko déglu ko dégluwaat waxtu wa ci amee la boo ko dégluwaatee da nga ko xam. Loolu yërmande Yàlla la mooy may ko comme moom léegi. Les bande magnétique nga xam ne day enregistré tubaab tubaab bi wax mën nañ koo jëriñoo lu bari, ndimbal suñu borom la ci lu jëm ci wetu xam-xam. Xam-xam nag ni ma la ko waxee rek, du caa génne wut xam-xam, du caa génne ci da ngay dem école rek wala da ngay sukk fi kanam sëriñ mu di la jàngal rek, déedéet. Xam-xam mën nga koo amee façon yu bare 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 bare. Di dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngale saxaaba yi ba ñu raw nit ñi, musuñu yor téere wala ñu yor àlluwa wala ñu tabax école, waaye dañuy dégg li muy wax rek jàpp ko. Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi wujji boroomam lu dul ba nga xamee ne kenn ku nekk ci ñun bu picc sax naawee nga am ci xam-xam yeneen yoo xam ne yi kenn xamalu la ko lu dul sa borom.
Wala Tafsir Sarr nee na ma gannaaw bi nuyoo sëñ bi di ko siyaara, day laaj ndax yàpp yi nga xam ne duñ koy rend fii dina dagan wala déet? Ñun xamuñu nañ ko rey, yàpp yi nga xam ne duñ koy lekk xamuñu nañ ko reyee, ndax dana dagan wala déet?
Ren ni dañ koo yoonal. Jullit yàpp woo xam ne dañ koo rendi, rendik sharia la sañ a lekk. Rendik sharia ci yoonu lislaam, charte bi mooy na nit ki yéenee daganal lii may rendi, na wax bismillah rendi. Sopp nañu mu jubale ko penku, baat bi féete ci nii, bopp bi mu dagg. Kii rendi nay mu kàllaf, nay góor. Bu dee jigéen wala xalel daañu ko lekk, waaye imam Malik sib na ko. Wa maratun fi dabiha kadalik wa fihima karahatun li Malik. Waaye te dagan na lekk, daañu ko mën a lekk, waaye sib nañu def ga, sib nañu nga rendi loo xale bi ganaar gi wala jigéen bi amul ku ko rendil. Xanaa bu fekkee ne daruri la, ndax li anna darura tubihul mahdurat, du rendi ko, waaye sib nañ ko ànd ak nga mën a keneen. Bu fekkente ne nag kii rendi du jullit, mu seet ndax ci ahlul kitaab yi la bokk wala déet. Ahlul kitaab mooy ñan? Mooy yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne diine bi ñu nekk abrogé nañ ko, maanaam Yàlla nasaxal na ko, waaye yenente ko indi woon. Diine jóge ci Yàlla la te nangu nañu amuk Yàlla ak yónni yonent, nangu nañu amuk malaayika yi, nangu nañu it dekk ëllëg. Ñooñu wuute nañu ak ñiy jaamu xërëm, maanaam ñu wuute nañu ak animiste yi, wuute nañu ak libre penseur yi. Ñooñu seenu rendi daana ko lekk ci kaw ñu rendee ko na ko seen yoon santaane. Buñ ko rendee ni ko seen yoon santaane, ñu xam ko gis ko, dana dagan ci ñun ni suñu rendi gi dagane. Wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum, dana dagan ci ñun. Bu fekkee nag dañoo fàddu rendi ko, bu ñu ci amee sikk sàkk wala mu am mandarga moo xam ne xamal nañu ne réew ko na nga xam ne noonu la ko seen yoon kilee, wala maa ngi wër nag ñii nañ ko, ñee ne sib nañ ko, ñii ne xaram na. Bu fekkente ne nag daf noo leer ne dañ koo rendee noo xam ne moom leer ne amuñ ci sikk sàkk wala ñu am war, daf noo leer ne rendee nañ ko noo xam ne du rendi, ndax xam li ñuy wax ak damul masfuux mooy deret bi nga xam ne bu ñu daggoo baat muy sottiku, deret jooju sobe la te dafa war a génn. Mbirum deret sax jamono bi daf ko dul laaj, dafa yaatu, waaye lu doo day waar li ak damul masfuux moom daal l'islam daf koo jàppee ne sobe la, dafa war a génn. Bu ñu leeree nag ne kii mun ko rendee noo xam ne du rend sharia, maanaam bu dee ahlul kitaab it rendee wu ko na leen koy seen yoon sante, wala muy koo xam ne du jullit du ahlul kitaab, niki séeréer bu tuubagul wala njaago wala ko yow nit wala bu tuubagul rek, bu tuubagul daal, mais amuloo te doo nasaraan, doo yow, xaraam na.
Nag li ma xam ne ad-daruraat tubihul mahduraat ci kam na nga xam ne noonu la médd di dagane ci jullit ak sàngara, bu fa nit ki àggee mu dagan ci moom. Médd bu fekkee nit ki dox na ci àll ba gis lu médd te yorul dara lu mu lekk te yaakaarul dara lu mu lekk ci ba muy dee, ñu ne nit ki bu toogee ayu bés te lekkul tey naan bu continuer dee, ñu ne ëpp na ko tuuti, ñu ne matu ko. Waaye li ci gën kii mooy gisul daal fu muy jëlee benn lekk, xalaat na ne bu fi weesoo ku medd ki itam day xalaata dee yi rek, waaye du lu mu lekk, dagan na ci moom mu lekk ba suur dagg ci yor waxtu wu gisee nag yeneen ñu sànni ko ci ko dootu dagan ci moom. Ñetti doomu aadama la ñu wax ne ndax moom nit ki bu àggee ci foo xam ne ragal nañu ci dee ndax dana ko lekk wala du ko lekk, wala mu ay wuute nañ ci ndax dana lekk bu dee nit ku medd moom dana ko lekk wala du ko lekk, am nañ ci wuute. Am na ñoo xam ne daganal nañ ko, am ñoo xam ne wala xad karam na bani aadama moo ñu xamal ne loolu may ñu ko. Ñu ne kon nag day toog dee, ah loolu la Yàlla dogal. Ñu ne déedéet, ndax bu waree dee moom, dee moom bakkan ak borom moom dañoo am xaq boo xam ne gannaaw ci sharia Cheikh Khalil dafa wax ne wan taqala min mawtin li axara in rajaa taaxurahu aw taxaqaqa. Nit ki bu fekkee ne dafa nekk ci bato bi di lakk, mënul ndox, lakk na ba ak fi mu nekk, mu xam ne bu taxawee lakk, bu sooboo it mënul ndox, waaye kat bu sooboo la jaay ji gën a yéex, war na ci moom bu ko deful am bàkkaar, war na ci moom mu sóobu ci ndox. Kon bakkan moom dafay loo xam ne dañ ñoo sant ñu wattu ko bu baax a baax a baax, ndax joxuñu ko suñu bopp, moomuñu ko. Ñu ne kon bu fekkente ne aji ren di jooju ki rey mu dee rendiwul dafa rey, am nañu daruri boo xam ne daganal nañu, maanaam ñàkk pexe, contrainte boo xam ne daganal nañu ni mu dagane woon nit ak ni mu daganale sàngara ci nit ku fot war a wéele ci liquide ndox la war a wéele di ko fot, waaye bërëb bi yëpp ndox néew fi, te xam ngeen ne fot lu metti la, gudd sàngara fi nekk ban sànq yoon may na ko mu daal di ci tàggante waaw wéele fotam. Kon ab mooy ab daruraat tubihul mahduraat. Bu fekkee nag nit ki amul menn pexe, nga xam ne daal lor ji mu amoon ci ba lekk medd àgg na ci rend bu ne mën na koo lekk noonu rek,